N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
Rendre visite ki nga xam ni moo di xalifa général bu Medina Baye di Cheikh Mahi Ibrahima Niass. Moom nag dafa ñëwoon fii ci Dakar ngir mën a seet si taalibe yi nga xam ne ñoo fi nekk, ngir mën leen rencontrer, waxtaan ak ñoom, saafonte ak ñoom, waaye itam mën leen ñaanal gannaaw ba mu nekkee moom xalifa ba mu ngi doog a ñëw fi nga xam ni moo di diwaanu Ndakaar ngir mën a seet si taalibe yi. Ci la ko Ousmane Sonko nag demee seeti ngir mën a waxtaan ak moom, ndax daal moom dafa jàpp ne kii di Cheikh Mahi Ibrahima Niass dafa nekk nit koo xam ne xam-xamam dafa kawe lool, waaye itam ni nga xam ne moom lay dundee ak ni mu mel nekk na ku exemplaire koo xam ne ñëpp war nañ koo suivre ci lu jëm ci wàllum modestie, maanaam daal ni mu simple, ni mu jëlulee àdduna yenn ko, waaye itam ni nga xam ne noonu la comprendre àdduna, comprendre ko lu jëm ci wàllum économie, lu jëm ci wàllum politique ak lu jëm ci wàllum géopolitique. Moom Ousmane Sonko dem waxtaan ak moom, saafonte ak moom, waaye itam xamal ko bëgg-bëggam ci Sénégal ak jafe-jafe yi nga xam ne Sénégalais yi ñu ngi koy rencontré ak naka la mën a def ngir mën a saafara lu ni mel. Ci la ko sëriñ bi nag daal di dénk ay kaddu yoo xam ne du lenn lu dul lu jëm ci wàllum politique, waaye politique boo xam ne dafay jëriñ Sénégalais yi ak itam li nga xam ne war nañ koo mën a dundee ngir lépp loo xam ne ñu ngi koy def ñoom mu tegu ci lu Yàlla bëgg. Waaye itam ki nga xam ni moo di Barthélémy Dias, moom itam demoon na seeti kii di xalifa général bu Medina Baye Cheikh Mahi Ibrahima Niass. Moom Barthélémy Dias itam kaddu yi nga xam ne Ousmane Sonko moom la yëkkati, moom itam yu ni mel la yëkkati jëmale ko ci xalif bi, ndax daal moom seede na ne kii di Cheikh Mahi Ibrahima Niass dafa nekk koo xam ne ab référence la, waaye itam nekk koo xam ne temple du savoir la. Li mu dajale ci xam-xam bëri na lool, waaye taxut benn yoon mu feeñ ci doxalinam ak comportement am. Loolee moo waral moom itam mu ñëwoon ngir mën a waxtaan ak xalif bi ngir mën koo xamal moom itam bëgg-bëggam ci Sénégal, waaye rawatina diwaanu Dakar gi nga xam ne daf ci déposé candidature am pour mën a nekk le maire. Ñoom ñaar ñëpp nag xalif bi dalal leen, tatagal leen, waaye itam sargal leen ci ñëw bi nga xam ne ñëw nañu seet si ko moom Cheikh Mahi Ibrahima Niass, waaye itam ñaanal leen, ñaanal Sénégal ngir lépp loo xam ne ñi ngi ko fiy def lu jëm ci wàllum élection yi, Yàlla def ci sutura ak jàmm ak salaam. Waaye itam ñaaxaat na leen ci ñu gën a bàyyi xel problème yi nga xam ne Sénégalais yi ñi ngi koy jànkonteel, waaye itam ñu gën a moytu li nga xam ni moo di violence bi ñuy nemmeeku ci languma politique gi. Mu nekkoon nag ab ndaje boo xam ne ñëpp ñoo ko rafetlu, ndax kii di Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias dem seeti Cheikh Mahi Ibrahima Niass du nekk lenn lu dul yokkute ci ñoom ci lu jëm ci wàllum conseil, waaye itam ci naka la ñuy mën a doxalee ngir lépp loo xam ne bëgg nañ ko ci Sénégal, Yàlla mën lañ cee dimbali. Waaye itam ñu jot ci ay conseils yoo xam ne dina leen permettre lépp lu ñu bëgg a def pour Sénégal, Yàlla mën leen ko yombalal. Mbokki internautes yi safoo di set.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.